Maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne ku tedd la, ku xam la, te amut benn buur budul moom, ne samak dund ak samak faatu ak samak yëngu ak samak dal lépp maa ngi ko ànd ak Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te it maa ngi ñaan Yàlla moom yi Yàlla na dolli tedd nga ci suñu sang boobu yi di Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te Yàlla moom yi kat moo wax ci alquraanam ne Yàlla ak mboolem ay malaayikaam ñi ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen Yàlla, na ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Man de bi ma déggee woote boobii, yow sunu boroom, maa ngi lay yëgal ne wuyu naa la. Yow mi nga xam ne tedd ngay àddina ak alaaxira lépp ci sa loxo la nekk. Yow mi nga xam ne yiwu àddina ak alaaxira lépp ci sa loxo la nekk. Man day sa jaam bu lottu bii, bu xeebu bii, te dëkkee def ay bàkkaar yoo xam ne dara ump la ci. Kaneen ku dul man itam la muy def lépp dara ump la ci, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la. Man moom yi day maa ngi lay wuyu ci sa ndigal lool yi nga xam ne moom nga joxe ci ñu julli ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xamal la ne nangu naa ko, waaye nag njëkk ma cay jublu ma di la xamal ne maa ngi tuub mboolem bàkkaar yoo xam ne def naa ko, maa ngi koy tuub ci sa kanam. Moo xam bàkkaar yu ndaw la, moo xam bàkkaar yu mag la, mboolem loo xam ne ay ñaawi teggin la, loola maa ngi la koy tuubal. Moo xam ci ay jëf la, moo xam ci ay wax la, moo xam ci pas-pas la. Lépp loo xam ne bàyyikoo na ci man ak lépp loo xam ne dana bàyyikoo ci man ba ma ganee jamono ba ba may faatu, lépp loo xam ne mas naa ko fee def te loola dëppoowut ak loo bëgg, dëppoowut ak loo gërëm, loola maa ngi lay ñaan nanga ma ko jéggal. Ginnaaw loolu nag may julli ca ka nga xam ne yow Yàlla yaa digle wax ne nañ julli te sëlmal ci moom. May wax nag ne loolu day bis ni ki tey dégg naa ko te nangu naa ko te fas ko yéenee def nag, waaye def ko muy ak jaamu Yàlla gu jëm ci yow, waaye it di ab liggéey nag bu jëm ci sa jaam boobii nga xam ne moom nga digle ñu julli ci moom. Waaye nag may réccu nag lépp loo xam ne defoon naa ko ca la wéy te muy loo xam ne lu wuuteeg sa ndigal la. Loolee de maa ngi koy tuube ci sama téere bii ma def ngir jullee ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngir xam naa ne lépp loo xam ne waaye bëgg na ko ci yow te jaare ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama dana am loola. Moo tax mboolem loolu lépp maa ngi koy tuube ci sama téere bii may jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngir nag rafet goo xam ne rafet naa ko njort ci yow, ak itam yaakaar goo xam ne yaakaar naa ko ci yow ne sama téere bii danga ko nangu. Waaye lépp nag ma di ko def ngir sàkku sa ngërëm ak itam nag daw sa mer, tënk sama bopp ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yow Yàlla, lépp de yaa ko bind, waaye bindoo dara ngir ak neen. Ay kon Yàlla, Yàlla nag ñu fegal mbugalum sawara. Yàlla, yow sunu boroom, képp koo xam ne tàbbal nga ko sawara, kooko day am na gàcc, te tooñkat yi day amuñu kenn koo xam ne moo leen di dimbali.
Ay yow Yàlla sunu boroom, nun dey dégg nañ ab wootekat muy woote ci ak ngëm, naan ñu na ngeen gëm seen boroom, waaye nun dey Yàlla gëm nanu. Ay yow Yàlla, Yàlla nag nu jéggal sunuy bàkkaar. Yow Yàlla, Yàlla na nga far sunuy ñaawteef. Ay Yàlla, bu nu faatoo bay dekki, boo nuy dekkal, Yàlla nag nu dekkal nu ànd ak gaa yu baax ya. Ay yow Yàlla, yow dey la nga ñu digoon ci sa yonent ya, loolee dey Yàlla nag nu ko defal. Yàlla, bu nu demee bis pénc, Yàlla boo nu fa teg benn gàcca, ndax yow dey jullit ñi teraanga rek nga leen dig ëllëg, te yow mosoo digge wor, loo masa dig def nga ko. Kon yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne aji woote la, moom mi nga xam ne aji ñaan la, waaye mooy ki nga xam ne ku Yàlla wuyu ak ñaanam la. Yàlla nanga ko musal, musal ay ñoñam, musal saxaabaam ya nga xam ne ñoom ñépp ñu Yàlla nangu lañ seenu ñaan, ñu Yàlla wuyu lañ, waaye it ñu Yàlla gërëm lañ. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama téere bii ma def, Yàlla nanga ko def mu doon téere boo xam ne téere boo sant la ci yow. Yàlla nanga ko sant lool, waaye it Yàlla na ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sant lool. Waaye Yàlla, maa ngi lay ñaan téere bii Yàlla na ma wommat, teg ma ci siraatal mustaqim, teg ma ci ak njub. Ay Yàlla, lii ma la ñaan, Yàlla nag ma ko nangul ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yow Yàlla sunu boroom, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga defal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tedd nga, moom mi nga xam ne mooy sunu kilifa te mooy sunu wasiila ci yow àddina ak àllaaxira. Tedd nga goo xam ne ca barkeb tedd nga jooji da nga ca jaare jéggalaale ma bépp bàkkaar boo xam ne mas naa koo def. Te Yàlla, Yàlla nag ma may tuub gu sell li ko dale ci bis bii may waxe ba ba may faatu. Te it bépp àq boo xam ne nekk na ci sama kaw, ci sama digganteeg yow, yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ñépp, ay waay Yàlla, Yàlla nanga ma teggil loola. Waaye bépp àq boo xam ne nekk na ci sama kaw te ma gàddul ko kaneen ku dul yow, Yàlla maa ngi lay ñaan àq joojee Yàlla na nga ma ko yenul ba dara du des ci man ci ay àq ci àddina ak ci àllaaxira. Lépp loo xam ne itam defoon naa ko ci ay nësër wala ay giñ, yooyu yépp Yàlla na nga ma ko jéggal. Lépp loo xam ne daal mas naa ko nësër sax te defuma ko, Yàlla na nga ma bindal tiyaabay ma def ko, ndax xam naa ne sa ngëneel rekk ci ngay defee, Yàlla na nga ma ko defal ci sa ngëneel. Xam naa ne sak tabe rek ci ngay defee, Yàlla nag ma ko defal ci sak tabe. Xam naa ne yow ku tedd nga te loolu yi lépp mën nga ko te wàññi wala dara, Yàlla na nga ma ko defal ci sa tedd nga. Moo xam atte nga ma def ko wala loola atte woo ma def ko, waaye daal xam naa ne yow Yàlla képp kuñ naan dafa tedd, kookee yaa ko gën a tedd. Te moo ne yow Yàlla dara du la lor. Kuy def bàkkaar, lu bàkkaar ya bari bari bari, dara du la ca lor. Donte kooka dafa déjjërle ba saa bu tuubee delluwaat ci def bàkkaar yooya, loola du la lor. Yow Yàlla, amut genn farlu goo xam ne mën na laa jariñ dara. Lu waay farlu farlu ak lu waay mën a jaamu Yàlla ak lu waay baax baax ak lu waay mën a góorgóorlu, loola muy def lépp dara du la ca jariñ, donte la muy def lépp def na ko nam ware. Kon Yàlla nag ma defal loola ci sa ngëneel. Te Yàlla na nga musal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, musal ay saxaabaam, musal ay ñoñam, musal goo xam ne danga ma ca fegale Ma bañatee def dara loo xam ne lu wuute la ak li nga digle ci Alquran, wala lu wuute ak li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama jàngale ci xadiis, wala sax lu wuuteeg li nga xam ne gaañu baax ñi ñoo ko saxal, moo xam dañ koo jële ci ilham wala yu nuru yooyu ci xeet yi nga xam ne yow Yàlla yaa ko jagleel sa jaam Jaam ñu la jege lañ.
Yow Yàlla sunu boroom.
Man dey ci bisub tey bii maa ngi lay tuubal tuub gu sell te di la ñaan nag ci darajay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga nangul ma sama tuub googi, te li ko dale bisub tey nang ma def ma set ci ay bàkkaar ba mel ne koo xam ne mësta am benn bàkkaar. Xam naa ne man nga ko, ndax yow yaay jéggale waa kon bi, te yow yaay jëllale waa kon bi, di baale waa kon bi. Yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaay xettali ñiy sàkku nga xettali leen, kon man day maa ngi sàkku nga xettali ma. Ay Yàlla, kon xettali ma. Yàlla, yow day mbooleem ñi am yërmande ñépp ci sa asaka yërmande rek lañ mën a yërëmee, kon amut kuñ lay gam-gamleel ci yërmande, ndax yaa ëpp ñépp yërmande. Ay kon Yàlla yërëm ma. Yàlla, yow mi nga xam ne ku ragal ba amatut fu mu jëm, ci yow rekk lam xelam di dem, ci yow rekk lay mën a wéeru ba mucc ca la mu ragal. Ay Yàlla, maa ngi lay ñaan na nga féetewoo samay mbir, taf ma ci sa bopp àddina ak alaaxira. Ay Yàlla, Yàlla nag ma teral. Yàlla, Yàlla nag ma bégal te teral ma ci àddina ak ci alaaxira, teraanga ja nga xam ne ak mbégal ak bég la ga nga xam ne moom nga teraloon te bégal ko sa jaam ña nga xam ne ñoom nga waxoon ne leen yéen dey bu leen am lu ngeen di jàq, bu leen am lu leen ragal. Yàlla nag ma defal teraanga joojee, Yàlla nag ma defal mbégte moomee. Ay Yàlla, Yàlla yow mi nga xam ne yaa moom àddina moom alaaxira, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma yërëm ci àddina, te it Yàlla nag ma yërëm ci alaaxira, te it Yàlla nag ma yërëm it ca barsàq. Yàlla, yow day doo tas yaakaar mukk, sama yaakaar ji ma am ci yow Yàlla, Yàlla nanga ko dëggal te bañ koo tas. Ay Yàlla, maa ngi dellooti di la ñaan nga dolli tedd nga te dollee musal sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Ay Yàlla, maa ngi lay ñaan dey ci darajay sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga dox sama diggante ak saytaane, Yàlla na nga dox sama digganteeg lépp loo xam ne lu méngoog saytaane la. Ay Yàlla, maa ngi lay ñaan bis bu ma demee barsàq, Yàlla nag ma fa suturaal sutura soo xam ne dana féete kaw lool sutura si ma suturaaloon ci àddina. Yàlla, bu ma jógee barsàq ba dem alaaxira, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma fa teral teraanga joo xam ne dana féete kaw lool teraanga jang ma teraloon ci àdduna. Ay yow Yàlla, Yàlla day maa ngi lay ñaan sutura si may defal, Yàlla na doon sutura soo xam ne damay muur ba ëpp ma, bu fenn des lu ma tërëd tërëdi bu samay tànk feeñ. Maa ngi lay ñaan sutura soos yi bu ko xaawi mukk, Yàlla nag ma ko muur ba ba may tàbbi àjjana, ànd ak ña nga xam ne ñoom nga xéewale ci yonent yi ak siddiqiin yi ak suhadaa yi ak saalixuun yi. Yàlla nag ma tàbbal àjjana ma ànd ak ñoom. Yow Yàlla, Yàlla day maa ngi lay ñaan ci darajey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mi nga xam ne sab soppe la, ci darajaam de ci laa lay ñaane ngir nga wëlbatiku defal ko tedd nga, defal ko ak musal, julli ci moom te sëlmal ci moom, julli ak sëlmal goo xam ne ca barkeb julli boobee ak sëlmal googi danga ca jaare jéggalaale ma lépp loo xam ne masoon naa koo def njëkk bisub tey bii, waaye jéggalaale ma lépp loo xam ne Lu weesu tey danaa ko def ci li nga xam ne danga koo tere te gërëmoo ko, te ma fàtte ko te yow fàtte woo ko. Loolee Yàlla na nga ma ko jéggal. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma ñoddi jëme ma ci ak tuub. Saa boo xamee ne déjéer la naa ci sax ci di la moy, Yàlla nag ma jëmale ci ak tuub. Yàlla, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne def naa ko njëkk tey ak lépp loo xam ne def naa ko ginnaaw tey, loola lépp Yàlla nanga ko soppaliku def ko mu doon jëf joo xam ne jëf joo gërëm la, te Yàlla nag ma ci dig tiyaaba ak yool bu rëy boo xam ne danga ma ko ci fay. Xam naa ne day man nga ko, ndax yow sa tedd nga rek ci ngay defe, te yaa gën a tedd lépp. Ay Yàlla, yow de yaay boroom tedd nga, te it yaay boroom teraanga. Yow Yàlla, man dey maa ngi lay saxalal ci bisub tey bii juróom benn yii yépp maa ngi la koy saxalal. Maa ngi saxal sag uluhiyatu, di la saxalal sag waxdaaniyatu, di saxal an nafsiyatu, di saxal alsalbiyatu, di saxal almaani, di saxal almaanawiyatu, di saxal sag rububiyatu. Yow Yàlla, yow kat yaay boroom tur yu rafet yi, yaay boroom tur yu sell yi, loolu lépp nangu nañ ko te ñu ngi la koy saxalal. Yow Yàlla, man dey maa ngi lay saxalal ne yaa moom lépp, lépp sa yëfa. Yow Yàlla, man dey maa ngi lay saxalal ne yaa bind lépp, loo gis sa mbindaafon la. Yow Yàlla, maa ngi lay saxalal ne xam nga lépp, dara ump la. Yow Yàlla, maa ngi lay saxalal ne lu am yaa ko àtte, te lu am lu ne sa xarañ la amee. Yow Yàlla, maa ngi lay saxalal ne man nga lépp, tëlewoo dara, lu am yaa ko amal, te ci sa kàttan nga ko amale. Yow Yàlla, sa kàttan goo gi nga xam ne nag ci ngay amele lépp, maa ngi lay ñaan nag ci sa kàttan googi, kon lépp loo xam ne mas naa koo def nga jéggal ma ko, te bul ma laaj dara, te it buñ demee ba bis penc bul ma xisaab ci dara, bul seet samay jëf, jéggal ma rek te bañ maa topp. Yow Yàlla, man dey maa ngi lay saxalal. Waaye yow Yàlla, képp ku la tudd bu wëlbatikoo rek faaw mu tudd sa soppe ba Sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, kon Yàlla, yow day maa ngi lay seedeel ne maa ngi saxalal sa jaam boobi di Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, li ko dale ci waxtu wii may waxe ba ba may faatu, moom mi nga xam ne mooy sama sang, di sama wasiila, di sama dalum xel. Maa ngi koy saxalal yonentu gii nga xam ne yaa ko ko yónni. Maa ngi koy saxalal itam dëggu gi nga xam ne nekk na ci moom te nekk ci mboolem yonente yi nga xam ne lu ñu wax dëgg la. Waaye maa ngi koy saxalal itam kóolute gi nga xam ne nekk na ci moom te nekk ci mboolem yonente yi. Maa ngi koy saxalal itam ak jottaleem nga xam ne du nëbbu dara ci woote bi Yàlla. Yow Yàlla, maa ngi saxalal Seydina Muhammad ne mboolem mbindeef yépp moo ci gën, te maa ngi lay seereel ne moom Seydina Muhammad moom yi def naa ko muy sama wasiila tey ak ëllëg, def naa ko itam muy sama royteef ci lépp. Yow Yàlla, maa ngi lay seedeel ne man dey gërëm naa doon gi nga doon sama Yàlla. Yow Yàlla, maa ngi lay seedeel ne gëm naa ne lislaam rekk mooy diine. Yow Yàlla, maa ngi lay seedeel ne Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama sa ndaw la, yaa ko yónni. Yow Yàlla, maa ngi lay seedeel ne jël naa alquran def ko muy sama tegtal ci lépp. Yow Yàlla, maa ngi lay seereel ne jël naa kaaba gi def ko muy sama xibla. Waxtu wu nekk bu ma toogee fa laay jublu, bu ma taxawee fa laay jublu, bu ma tëddee fa laay jublu. Yow Yàlla, maa ngi lay saxalal yow ci sa jëmmu ne Yaay ki nga xam ne yaay ngën gi aji wërsëgal, yaay ki nga xam ne yaa gën a tedd ñi tedd ñépp. Yow Yàlla, yaay ki nga xam ne yaa dàq yërëme ñépp. Yow Yàlla, yow nag yaay jéggalaa kon bi, yaay boroom yërmande ji nga xam ne daj na ñépp. Yàlla, yaay santaakon bi. Ay Yàlla, yaa tabe, Yàlla yaa tedd, yow yaay aji baax ji, yaay aji yaatu ji, yaay aji jariñe ji. Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yaay aji doylu, waaye yaay aji doylu loo ji. Yow Yàlla day, man day na nga xam ne gërëm naa la ngërëm loo xam ne sàññee doo ca topp, dootu ca topp mukk, dootuma la mere mukk. Yow Yàlla, na nga xam ne sant naa la sant goo xam ne dootuma goree di mukk, dootuma la weddi mukk. Ginnaaw loolu, ginnaaw ba nga xamee ne xéewale nga ma ay ci loo xam ne mënee su koo lim, mënee su koo takk, ba nga suturaal ma ci àddina te dooma ci gàccal mukk, ànd ak li may dajjarle lépp, tey bari ay bàkkaar, tey bari ak geesu, tey bañ ak tey bari ak tooñ, loolu lépp teewul rek Yàlla nga suturaal ma ci àddina. Kon day maa ngi lay ñaan ci sa tedd nga googi ak ci sa tabe googi ak ci sa mane baale googi, maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, julli goo xam ne danga cay fare lépp loo xam ne mas naa koo def wala lépp loo xam ne danaa ko def te du loo gërëm loola. Yàlla na nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te fare ko ci julli googi. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji terle te yaay aji tedd, maa ngi lay ñaan Yàlla nang ma terale ma nekkal la, nekkal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama addina ak alaxira. Yow Yàlla, man dey maa ngi lay seedeloo tey seedeloo sa malaayika yi nga xam ne ñoo gàddu aras, tey seedeloo mboolem sa malaayika yépp, waaye di seedeloo mboolem sa mbindeef yi, ñoom ñépp maa ngi leen seedeloo ne yow dong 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 yaay Yàlla, yow dong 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 yaay buur, amul jeneen Yàlla mbaa beneen buur bu dul yow. Yow dong la, amul kenn kuñ lay bokkaaleel. Sayyiduna Muhammad day fonk nga ko lool, koo bëgg la, waaye taxut muy yow de. Moo tax maa ngi wëlbatiku di la seedeloo, di seedeloo malaayika yi nga xam ne ñoo gàddu aras, di seedeloo mboolem malaayika yi, di seedeloo mboolem mbindeef yi. Ci lan? Ci nakat Sayyiduna Muhammad sab jaam la, di ndaw loo yónni. Waaye maa ngi lay seedeel nag yow Yàlla, ginnaaw bi nga tegee Seydina Muhammad fa nga ko teg, ne man mii fas naa yéene mboolem sama dund lépp ma jeexal ko ci def lu lay gërëmloo ak luy gërëmloo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu day mooy sama yéene, te loola laa fas. Kon nag Yàlla may ma loolu, gannaaw lu am yaa ko amal ci sa ngëneel, defal ma loolu ci sa ngëneel. Diirub li ma fi nekk naa fi nekke def loo xam ne bu ma ko defee nga gërëm ko, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gërëm ko. Yàlla nag ma defal loola ci sa ngëneel ak ci sa tabe ak ci sa tedd nga. Waaye xam naa ne lépp lu la waay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax danga ko ko defal. Kon ñaan naa la ko ci darajaam te xam naa ne danga ma ko defal. Yow Yàlla, maa ngi lay wax ne nag la ma taxoon a jug te mooy jëfe sa ndigal lool yi nga xam ne moom nga digle woon, wax ne Yàlla ki malaayikaam ñi ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon yéen ñi gëm Yàlla na ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loole day Yàlla maa ngi lay xamal ne dëgmal naa ko te fas ko yéene. Moo tax ma lay wax ne man day yéene na maa julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ci téere bii nga xam ne nag moom laay def ngir rek jëfe sa ndigal lool yi, tey wattandiku say tere, tey sàkku sa ngërëm, tey ragal sa mer. Waaye nag def naa ko it ngir sopp goo xam ne sopp naa ko sa soppe boobi ak cofeel goo xam ne am naa ko ci moom, ak itam Def naa ko it ngir màggal darajaam ju màgg ja nga xam ne yaa ko ko jox. Waaye ma def ko nag, te bu ma koy def ma jaare ko nag ci barkeelu ci turam yu sell yi nga xam ne moom la amee. Ay waay, kon Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ma ko nangul, te mboolem loo xam ne ay tër la ak i neen, loola Yàlla na nga ma ci setal, Yàlla na nga ma ci laabal. Ah yow Yàlla, yow mi nga xam ne day yaay aji tedd ji, maa ngi lay ñaan lii ma wax, Yàlla na nga ma ko nangul, waaye Yàlla na nga ma ko nangule ci daraja yi ki nga xam ne moom laay jullee ci moom ci téere bii. Kooku kat mooy sa soppe bi nga xam ne yaa ko tànn def ko ni nga ko def, muy sayyiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam.